Tidiane Gaye, représentant ID. Je parle au nom du président de ID, de son vice-président et de tous les membres de ID. Donc tey ñu ngi jeexal sunu journée de reboisement fii ci Risso. Le maire, monsieur Fall, dalal ñu, ñu fekk fi comité de reboisement aussi boo xam ni ñoom ku xool dëkk bi xam ni yàgg nañoo jëmbat garab. Donc du ma gudd trop, je vais pas être trop long, xanaa di leen remercier, di encourager ñi fi teew ñëpp.
Dañoo ñëwoon tey ci journée reboisement yi nga xamante ni baaxoo woon nañ ko di def depuis bi ñu commencé journée de reboisement yi yu Eaux et Forêts depuis le premier dimanche du mois d'août. Ñu kontaan trop tey ci mbooloo mi fi daje, nga xamante ni tey daanaka mën naa wax ne Risso kenn desul, à commencer ci le maire ba ci tout tànk yi ak jigéen ñi. Ñu ngi remercier waa IDE yi nga xamante ni bi ñu amee initiative bi nga xamante ni bu rafet bi, dañu cee woo ñu bokk ko ak ñoom. Di remercier waa Croix-Rouge yi nga xamante ni tey ñëw nañ fi jàppale ñu ci reboisement bi. Mais tamit ñu bañ a fàtte sunu jigéen, sunu tata Fatou Diop bi nga xamante ni boobu ba léegi vraiment bu ñu naanee lu sedd, moom moo ñu ko fi defaral avec le moringa. Di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla na Yàlla seddal xolam. Mais en même temps di profité waale en tant que chef de sous-secteur des eaux et forêts de Mérina Dakhar et de Niakhène, donc représentant la direction des eaux et forêts et le ministère de l'Environnement, di sensibiliser comme d'habitude, di waxtaan ak nit ñi, di leen wax ne liñ leen andil tey ci ay garab, waa IDE jàpp ci, mairie bi jàpp ci, ñëpp ñëw bàyyi seen yitte dagg ko jàpp ci, jàppee leen ko comme or, parce que c'est de l'or. Ndax garab, ginnaaw bi Yàlla sosee àddina, garab dafa ñëw ba pare, nit doog a ñëw, nit jiituwu fi garab. Su doon ne c'est indispensable, ñun doon fiy ñëw def fi liñ fi soxla, mais Yàlla daf ko fee jiital ndax importance bi mu am ci wérgu yaramu doomu aadama, de par le captage du CO2 ak ngelaw gi nga xamante ni mu ñu koy jox ñun ñu di ko nooy, te muy épurer sunu sang, te mu nekk lu indispensable ci ñun si dundu doomu aadama. Donc ñuy ñaax waa Risso yëpp, ndaam sax ne ñoom desuñu, mosuñoo des ginnaaw ci wàllu environnement, mais ñu ngi leen ñaax pour que garab yi ñu indi tey vraiment buñ fi ñëwaatee ci noor bi ñu fekk ko fi, déwén buñ fi ñëwaatee ñu fekk fi ay plant yoo xamante ni bu tolloowul ak ñun sut ñu na mën na nekk. Donc ñu ngi leen koy dénk, dénk ko borom kër yi, dénk ko jigéen ñi, dénk ko xale yi.
Di kontaan ci li ñu boole tey ci journée reboisement bi nga xam ni IDE di association bu lëkkale doomu Ngaay yëpp ak ñi wër Ngaay moo ko sàkku. Bu mois d'août bi teroo ba léegi ñu nekk ci dëkk bi di wër lépp li nga xam ni fa la doomu aadama yi di daje, muy ay école, di hôpital, di place publique yi nga xam ne moom la nit ñi di fréquenter, di fa samp ay garab pour améliorer suñu environnement. Loolu nag dañ ci kontaan pour bokk ci ni ñu ko defee ci école yi ñu jot a jaar yëpp ak tey jii ci hôpital bi ci suba, rawatina nag ci CM2 bu Mexe nga xam ni le principal Modou Fall moo ko jiite. Ñu def fa liggéey bu am solo, ñu di ko rafetlu. Fekk tamit mu nekkoon école boo nga xam ni déjà ci mbirum environnement jëm nañ ci kanam lool, ndax ba nu fa ñëwee fekk ñu fa aw xàll. Waaw, fekk nañ fa garab yu bari yu naat, donc dañ ko yokk doole rek, surtout ci clôture bi ak yooyu. Waaw, loolu nag di lu am solo parce que képp koo nga xam ni da ngay liggéey ci loo nga xam ni maanaam résultat ya du léegi du suba, Kooku nekk na koo nga xam ni acteur de développement lañ ko tuddee, mooy koo nga xam ni li muy samp tey pour ay génération yële di ñëw yëpp ci la ñuy bokk, suñu ay doom ak suñu ay sët. Loolu kuy liggéeyal Yàlla rek moo ko man. Kon nag ID ak ñëpp ñu ànd ak, Yàlla na leen Yàlla fay. Garab yiñ fi samp tamit, Yàlla nañu fekke seen njariñ, ndax lu mel ni xay nga xam ni mooy li gën a jafe ci garab yi ci Sénégal. Donc bu ñu ko fi sampee, am nañ yaakaar ci ni am nañu ñi ko xalaat, am nañu ay idées dans la prospective. Loolu moom kuy xool fu sori rek moo ko mën a def, ndax loo nga xam ne boo matul say sëtaat danañ ko fi fekk. Loolu donc ku bëgg jëmale am réewam kanam rek moo ko man. Ñu ciy profiter nag di soññaat nit ñi ci képp ku nekk ci saw askan ak position boo fa mën a nekk, da ngaa war a fexe ba am njariñ. Nit njariñ dong la nu koy doyee. Njariñ li nag weesuwul fu waay mën a nekk ak position boo fa mën a nekkee, nga def li nga xam ni njariñul askan wi la, te boo ko deful xañ na keneen du ko def. Loola mooy sa wareef. Kenn warta xeeb li mu mën a def, muy ci biir këram, muy ci biir quartier am, muy ci biir dëkkam, muy ci biir réew mi. Ndax développement mi ngi commencé ku ne ca fa nga nekk, mais boo bëggee xaar ni lépp ci kaw lay jóge, dara du sotti. Kon ku ne fa nga nekk, commencé fa def li nga tollool, bu ko defee ña ca kaw tamit def loola. Loolu nag bettuñu, ndax gis nañu ci ID ñoo nga xam ni doyen Cheikh Tidiane Gaye, nga xam ni bañ leen di xam ñun ay ndaw lañu woon, doon diriger mouvement associatif bi il y a plus de 25 ans. Ñu nekk ci ñoom dañ leen a tudde woon sax yoon wi, ndax yoon woo nga xam ne doon nañ ko xàll ba koo jëmee jëlee ngaay yóbbu ko ba ci géej gi. At mu ne dañu ko daan topp di ko samp ay garab. Xam nga kiy samp lu mat 200 garab, bu déwénee mu fekk fa 10 garab sax du découragé, mu dolliwaat. Kooku gëm na li muy def. Kon Yàlla na leen Yàlla fay. De toute façon ñi ngi ci ànd ak yéen, di ci ànd ak tous les services de l'État, comme le service des eaux et forêts ni ñu fi nekke, ak tamit bonne volonté yi nga xam ne tamit ñoo ci jiitu, parce que nit aussi lu mu def, waaw góor day tax mu gën a góorgóorlu ëllëg ak ñeneen ñi roy ci moom. Ah, c'est bien association bi def loolu, mais aussi initiative salutaire bi nga xam ni notre frère Lamine Ndiaye def na ko, def une importante pépinière ci biir lycée de Mékhé. Donc loolu ñu ko ci sant di ko ci gërëm. Et structure yi nga xam ni loolu moo leen taxoon a jóg ci njalbeen, comme ay groupement paysan ak genre association yu mel noonu, war nañu cee roy ba démultiplier loolu, nga xam ni dëkk bi dañuy nekk ci yeneen dëkk yi di fi ñëw, ci yeneen régions yi di fi ñëw, di fi wut si ay plan yu ñuy samp ci seeni dëkk. Lii benn nit a ko def ak ñu néew ñu ko jàppale. Kon bu ñëpp booloo wala ñu bari def ko tamit, mën naa doon luy jariñ réew mi yëpp. Waaw, loolu lañ amoon daal lu ñu ci bëgg a wax. Di gërëm nag kilifa yi nga xam ni seen occupation li muy bari bari, bàyyi nañu lépp ñëw ànd ci bis bi ak doomu aadama yi. Sànq ñu ngi ko commencé ci médecin chef de région bi, médecin chef district bi, médecin chef adjoint bi. Bi ñu ñëwee tamit principal CEM bi nga xam ne aussi mooy le maire de la commune de Koul, nga xam ni lépp lu mu def ci éducation ñu ngi ciy teg sunu bët. Inspecteur Diagne mi ngi fi. Donc bu sawaree ci ñëw ci ànd ci loolu, c'est parce que ki ñuy fekk si aussi ñayu xare la, comme niñ koy waxee. Bon, nit nag bu nekkee ci dara di ci góorgóorlu ba ràññee ko ci, day rafet saa bu ñu fay def dara nit ñi ñëw teew pour firndeel loolu. En tout cas ñun ci domaine éducation nationale bi ñu nekk, ci ñi ci gën a ràññeeku la nekk ci gox bi ak ci région bi.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñoo leen di nuyu di leen ziar. Xam naa du ñu lim ñëpp, waaye ñi fi teew ñëpp rek, commencé ko ci monsieur le maire, Commencé ko ci teg ci waa ID, nga xam ne ñoom ñoo jël initiative bi, ñëw fekk si fi ANVID, muy Association Nouvelle Vision pour le développement de Risso, nga xam ni Lamine Ndiaye ak doyen Omar Sow, ñu koy remercier bu baax au passage. Ñoom ñoo dox loolu ba ñu egsi fii tey. Waaw, ANVID nag amoon na programme mu reboisement ba jotoon sax déposer lettre ci service d'hygiène, pas service d'hygiène, agent des eaux et forêts bu nekk Mérina. Donc lii daf ñu jox occasion pour ñu relancer ko. Waaw, li doyen du jax doon wax léegi nag, dinaa ci dolli ni defe naa ni tollatuñu ci jamono wu yàq, rawatina ci wàllu garab, parce que politique publique yëpp dañuy jiital jéem a reboiser, maanaam jéem a yaatal garab, jéem ko dundal, ndax solo sum am, njëriñ mu am. Un exemple très simple: bu dul woon garab tey dinañ am problème fu ñu taxaw. On a choisi d'être sous cet arbre pour am confort bi ñu war pour mën a waxtaan. Loolu lu am solo la pour wane njëriñ bi garab am. Di wax ni jëmbat action la, waaye tamit fexe ba mu rëcc aussi beneen action la. Bëri na bi garab yi ñëwee, ñu ñëw ni: "May leen ma garab, may leen ma garab." Ñu leen priorité bi mooy ñu jëmbat d'abord, entretenir ko, pour ci cadre partenariat bi nga xam ne ñu ngi koy posé, ñu defaat beneen commande boo xam ni dañuy jox nit ñi gën ko yaatal. Donc loolu kon daje bi ak partenariat bi nga xam ne def naa jalon yi ñi ngi posé wu tey, loolu da ci am solo ñu préciser waale ko. Di remercier vraiment ñi nga xam ni ñëw nañ ci, muy ci ku ne ci dëkk bi, muy ci koo xam ni dafa ñëw ci jógee ci ànd ak waa ID, wala mu bokk ci ANVID ak autorités yi nga xam ni yëpp teew nañ fi. Di defal mention spéciale ñi nga xam ni ay doyen lañ, doyen Mor Fall ci la bokk, colonel Diagne ak ñëpp ñi nga xam ne ñëw nañ fi. Vraiment honoré, dañoo gën a jox courage sax. Man bi may fële école, dama woote, ma ne leen: "Gars yi, na ngeen gën a mobiliser nit ñi, parce que affaire bi am na solennité boo xam ne man séntuwuma ko woon." Waaw, te loolu ñoom seen OF la ak bëgg peut-être buñ bëgg li ñu nekk. Doyen Gaye aussi ñëw na fi keroog, waxtaan nañ. Vraiment muy doon yoo xam ne daf ñu gën a motiver en tant que association bu am loolu ci programme am, ñu gën a vraiment jóg pour sàmm non seulement garab yi nga xam ne jëmbat nañ ko tey, waaye aussi fexe nuñ ko gën a mën a yaatale, gën ko mën a yokk. Waaw, vraiment gërëm nañ leen ci ñëw bi, gërëm leen aussi ci nangu gee ànd ak ñun. Te defe naa lii doon lu dul commencement, comme niñ koy waxee, début partenariat la boo xam ne ñun jàpp nañ koo dundal, te dinañ ci fexe def bay ci suñ kéemtulaay kattan ba garab yi nga xam ni fekk ngeen ko fi, buñ fi delsee beneen yoon, moo xam déwén lay doon, moo xam avant loolu, ñu sentir ni nit ñi daal taxaw nañ ci ba dina leen sawarloo pour ñu gën ci mën a avancer daal. Waaw, parce que comme dëkk bi dafa nekk aussi en extension, defe naa ni lu mën a yokk garab yi lu baax lay doon. Pourquoi pas sax diggante Ngaye Risso, c'est vrai que am na ay garab. Waaw, pourquoi pas ñu gën ko yaatal diggante tàmbalee Risso jëm Koul, nga xam ne fa la maire ba nekk. Loolu monsieur le maire xam naa dina ci ñëw peut-être ak dina ci sawar, ñu fexe ba jalonner au moins yoon bi pour vraiment yaatal garab. Donc lépp daal defe naa day retourner waat ci protection environnement, muy loo xam ne dafa war a nekk taxawaayu ñëpp, obligation, ni ko doyen Dia waxee léegi. Lieutenant di la wax également que ñi ngi xalaat peut-être pour def benn maillage boo xam ne day dem ba ci dëkk yi pour gën a protéger surtout ñi nga xam ni nit ñi dañuy jëmbat waaye ñoom dañuy gor. Waaw, c'est vrai que gor pour dundal bu ko laajee mën na nekk, waaye tamit gor pour yàq, def naa c'est un problème boo xam ni c'est un lancinant problème boo xam ni nit ñi ñi ngi koy dund, te lu bëri dinañ dem fële Mérina di ko fa jàmbat ak yooyu. Loolu aussi defe naa lii ay moyens la pour ñu mën ko gën a taxawal, gën ko mën a en tout cas jëmmal ba peut-être àll bi mucc ci loolu dina gën a sawarloo ñi nga xam ne vraiment ñi ngi yëngu ci wàllu reboisement ak yooyu daal. Waaw, ci gàttal daal loolu laa noonu dinaa ko ci wax.
Waaw, dellusiwaat peut-être ci remerciement yi, remercier vraiment IDE bu baax, di leen encourager aussi, di leen encourager. Jàpp ni aussi ñiy yàq, ni doyen Dia doon wax rek, bu ñiy yàq buñ ko gënul a bëgg ñi nga xam ne ñi ngi defar sonn ci, bu yàggee xëy na dina fi jóg. Ak aussi il faut ñu am culture de la sanction. Man dama koy wax, bu fekkente nit ki dafa jël nga def ci sa effort, def ci say idée, def ci sa temps, ñëw defar mbir, kenn bëgg a ñëw pour yàq ko, lam ko jaral na la ko jaral, quitte à ce que sax ngeen dem lu ñuy wax fu mbaxana nekk ba benn, ñu lijjanti ko une bonne fois pour toutes. Il faut que ñu am culte boobu. Waaw, ci loolu daal laa doon vraiment ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di jéggalu lu ci dëng aussi. Jàppale ni c'est une œuvre humaine et aussi préparé wuñu woon vraiment jël la parole. Lu ci baax ñu sante ko suñu borom. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu si turu Croix-Rouge. Man la Kor Fall, élément septième promo. Donc ñun sawaruñ di wax si lii, si mouvement yi. Dañoo ñëwoon rek pour lii, pour encadrer journée bi mu gën a baax. Loolu moo ñu fi indi woon. Ñoo ngi leen remercier si turu Croix-Rouge.
Man a Adja Fatou Diop Jëli, membre IDE, maa leen di nuyu, di jël sama nuyoo nag di ko teg ci loxol monsieur le maire Modou Fall, mu jàllaleel ma ko ci waa Riso yëpp. Tey ñëw nañ suñu dëkk Riso, man fii laa bokk. Ah, di ñaan Yàlla nag garab yi ñu jëmbat, Yàlla nañ dund ba di ci feexlu, feexlu ci ba doon mag, suñuy sët di ci feexlu ak suñuy doom. Mais lépp nag ci turu xale yi, yéen la ñuy dénk garab yi. Xale yi, garab yi yéen lañ ko dénk. Dégg ngeen sëñ Fallou, na ngeen ko defar bu baax. Ku ci nekk buntu kër ga nga dëkk, garab ga fa ne sa garab la. Bu nu fi dellu see, ku nekk na jàpp ci sa garab ni garab gi ngeen ma dénkoon a ngi nii, yéen seeni garab la. Dégg ngeen, yéen xale yi. Ah, di sant nag, di gërëm waa IDE, di gërëm membre IDE yëpp. Bàyyiwuma kenn nag, boo limee doo juum, mais da nga dul matal te dafay yàggal. Mais kon ma jël sama sant ak sama ngërëm teg ko ci loxol Modou Fall, parce que ak Sow, monsieur Sow Omar, ñoo ngi lay sant yow it, parce que depuis boobu ba léegi toujours yaa ngi ñëw di ànd ak ñun. Kon ñoo ngi lay sant di la gërëm. Ah, di wax ni Modou Fall, yow moom mënuñu laa fay, ndax nag membre IDE nga de. Sa adhésion ak sa cotisation ci sa loxo, sama loxo nga ko tegoon man mii. Kon yow membre IDE nga. Kon nag waa IDE ñoo ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla. Gis nañ nag contribution bi nga joxe, waaye bu la neexoon doo ko joxe, ndax yow da ngaa bokk ci biir IDE. Kon da nga baax di def ni sa manin rek ba jël xaalis di nu ko jox. Kon ñoo ngi lay sant di la gërëm, di ñaan Yàlla daal ñun ñi fi nekk daal, ku ci nekk maa ngi ñaan Yàlla defal la gudd fan ak wér, te nu mucc ci mbas mi, dund ba di ko nettali. Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn manqué le, ci barke Seydina Muhammad Rasulillah. Di wax nag IDE ci kaw ci kanam. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Man la Modou Fall, maire commune de Koul, nekk fii ci Riso. Nga xam ne dafa am journée de reboisement boo nga xam ne waa IDE nekk jóge Ngaay dañ koo ànd ak waa ANVID. ANVID, association Nouvelle Vision pour le développement de Riso. Muy nag bis bu am solo, ndax ni ko ñëpp waxee rek, dënd bi moom muy environnement, fépp foo fexe ba naatal ko, jàppal ni loolu moom mooy yokkute. Kon nag ñaari association yooyu bu ñu àndee pour jëmbat ay garab Riso, commencé ko Ngaay, jàpp naa ni loolu ñoom xam nan lan moo njëriñu environnement. Xanaa kay di sant rek ñëpp ñoo ko xam ne ñoo ci bokk, commencé ko nag tey ci waa Eaux et Forêts ak soxna Mariama, ndax bi mu fi ñëw ba léegi wax na ko rek, vraiment mi ngi fi liggéey liggéey bu am solo. Fekk fi tam nag ay jàmbaar ku mel ni Cheikh Tidiane Gaye, xam na soo ko waxee Moussa Dia wax ko léegi, yoon wi nga dégg ko nga xam ne kon loolu yàgg na. Nit nag lu mu nekk lu yàgg rek mooy loolu dëgg la ci moom. Kon nag Xanaa di soññet rek waa ANVID, ñoom ñi nga xam nag lii ñoo ko ànd ak waa IDE def ko. Ah, sànq dégg naa soxna Mariama wax loo nga xam ne man tiitloo na ma. Nee na ma ne boo demee Ngay Ngay Njabal wala nga dem Daaru Gay wala nga dem Kuure, garab yéen fa jëmbatan daaw moo ko sut. Loolu nag jàpp naa ne loolu kon aw cax la. Mariama nee na lam defan daaw Daaru Gay, def ko Ngay Ngay Jabal, def ko Kuure, garab yooyu ñoo ko sut. Kon waa Riso, jàpp naa ni que déwén su Mariama ñëwaatee fii wala mu dem faneen, war naa wax ne lan defan daaw Riso day garab yooya màgg na lool. Loolu nag ñun ñëpp ñoo ci am warugar. Nit daal boo laajee dara ban jox ko ko, fulla gi mooy toppatoo. Kon nag nan waxtaan ak xale yi, ñu bàyyi xel ne garab yii defuñu ko pour ay caaxaan. Occasion yu mel nii nag, man heure moo ko amee, jàpp naa ne ren nawetaan lii rek doyen na sëkk. Ren nawetaan, on devait avoir le courage ni daal day nawetaan dañ koy def ci action de développement lu mel ni reboisement. Ndax nag li jàpp naa nawetaan la def nawetaan, bu déwénee ñu def évaluation, def bilan, kan moo jël coupe bi. Loolu am lu am solo la. Ndax nag àdduna moom lu nekk da ngay xool lam yayoo rek nga def loola. Wante xëy na nañ ci bàyyi xel bu baax, ndax ñu mel ni idée fu nekk ak ñi niy toogal su leen sensibiliser, ñëpp na ci jàpp. Kon daal ñun en tant que maire Koul, jàpp naa ne garab yu bari soxna Mariama mii andi nañ ko Koul. Kon loolu ngeen wax lépp di ay sémb war naa mën a nekk, ndax garab yi déjà ma nga Koul, andi nañ ko Koul, ma nga mairie ñeste ko fa. Kon képp ku tam ku ci bëgg, incha Allah boo defee demande na la jox. Ñun daal ñoo ngi sant di gërëm doyen yi nga xam nag ñoom dañ fi ànd ak ñun. Xam nga ni doyen Diagne, colonel Diagne ak Gaye ak imam Cissé, ñoom ñëpp bàyyi leen aman lépp ñu ànd ak ñun, ak Fat Diop jëlee suñ mag. Jàpp naa ne loolu tam nag loolu rek jar na tax ñu deewoo ba garab yii bu déwénee ñun leen ni kat lii ngeen di joxan mi ngi nii, ñun noté nu 20 sur 20, 10 sur 20 daal wala 15 sur 20, gàcce la pour ñun. Danoo war a am 20 sur 20, man loola jàpp. Parce que nag nit daal day am ambition, li ma ko faral di wax. Mais garab ñu ñëw ñu ne kat joxan na leen 100 garab, juróomi ci des, ñun ñëpp dañ am gàcce. Kon gay li ñuy bëgg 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 lekk nag ñun faale ni incha Allah jàppal ni bi yoon moom garab yi duñ ko lekk. Nañ ko toppatoo daal ba màgg. Vraiment daal sant nan ñoom Moussa Dia, inspecteur, ñëpp daal. Parce que Lamine Ndiaye moom jàpp naa ne amatul lu koy wax. Moo Omar Sow vraiment ñoo ngi ci loo nga xam ni lu am solo la. Te ñun ñëpp nag kenn ku nekk war ngaa kon roy ci ñoom. Ñoom ñi fexe ba ay pépinière am ban nu koy jox. Kon nag ñoom ñi ñu jox lii nag ñu jëmbat ko, war na war toppatoo. Sinon nag ñoom seen bopp kon dañuy dem ba xëy na sax découragé. Kon daal ñun jàpp ne incha Allah gabion yi mën naa jàpp. Gabion yi, je promets naa jàpp. Parce que nag loolu moo nu war. Naaj ba journée bii ñëw tam waa IDE, man maa ko parrainé. Journée bii ñëw waa IDE maa ko parrainé. Parce que nag jàpp naa ni loolu ñun ñëpp la war. Te nag xaalis bi nu jox lii dong la jëriñ kat. Xaalis bi nu dénk moomuñu ko. Développement bi dong la jëriñ. Ñëpp gis seen bopp. Kon daal jàpp leen ni gabion yi incha Allah nañ jàpp. IDE seen prochaine journée maa ko parrainé. Merci, jërëjëf.